Fii dina ma neex, moo tax ma fi waxaat sarax di wax salaamaaleykum kum maaleykum salaam ci gën mbokk auditeur auditrice yi ndamoo safoo tiitaroo taf leen sama biir xol. Di jëjaaki toj poloñ ate gërëm tubaab boora bëggal ki la bëgg ngir ñi la bañ nga bëgg ñi la bañ ngir ñi la bëgg ala kulli al des di bëggante waay. Ndamoo safoo tiitaroo di leen bégee auditeur auditrice yi, ku ci nekk rek maa ngi lay fekk fi nga toog di la def gros bisou waay. Xam nga ni lii boo ko déggee sa xel day dem ci màggalu Tuubaa wala 18 safar gi ñuy waajal. Yaani ceeg Papa Assane Ndiaye. Ndeysaan maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen wax ni fu waay nekk rek maa ngi lay nuyu. Di nuyu Baye Fall yëpp maa ngi leen di ziare. Di dem ba diwaanu Touba di fa fekk quartier bu ñuy wax Gédé, maa ngi nuyu Adama Sarr, kooku taalibe sëñ Baara la. Xam naa ni mi ngi waajal 18 safar si. Adama waajalal bu baax waaye ndax loo def si sëñ bi doyul. Ba tax na diggante Daaru Salaam ak àjjana xam nga ni loolu dara lu xelu baa nga jar ngay war fasu naaru góor, ndax Yàlla noppi na démb tey soog a ñëw. Ndeysaan di nuyu auditeurs yëpp ak auditrices yi. Xam ngeen ni man ngeen di bége, waaye man xam naa ni yéen maa ngi leen di bége bu baax a baax fu waay nekk rek. Ndax ndeysaan nii la yoonu ndaw du gaaw, ba tax na dañuy def tepp tepp moo gën yuret. Ndeysaan maa ngi kontaane DJ Zo, sama doom day la animateur borom Kër Mbaye Fall, mënu ma ko ñàkk a béggee. Di nuyu DJ Buuba, kooku sama wéttaluwaay la, borom sàngal kam jàpp Bambilor. Buuba nuyu naa la ci Bamba ji, déggal lii. Acca leen ñu dem ziyaare ji Ahmadou Bamba. Ndax ndeysaan nee naa la Bamba mooy kenn, moo julli woon ca géej ga. Waaye Bamba jaaxaloon tubaab ba, waaye Bamba jaaxaloon nasaraan ba, kon kenn du Ahmadou Bamba. Déggal lii. Ndeysaan. Gis naa ni gars yi ñu ngi ci Facebook bi di ma béggee, kon nañ koy partager di aimer, like ko. Ndeysaan ndax dañuy may doole. Ndeysaan xam nga ni ku ci nekk dañuy waajal màggal gi, ba tax na duñ jug ci di leen ko may. Buñ ci jógee dinañ ci ànd ak keneen. Auditeurs yi li leen di neex ñoo leen koy jox, loo leen bëgg loolu la ñuy def. Ndax ndeysaan nee nañ loo leen bañ rek loolu la ñuy bàyyi. Koo koy borom ndindi bàyyi sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makalimal Axlaa. Ku ni amin yàlla nga fi yàgg te wér. Ndeysaan nee naa leen heure bu waxtu wi jotee rek man maa leen koy may DJ Dia borom Kër Mbay Fall. Di nuyu waa Kër Mbay Fall ndax li ma ciy kontaane di ma bëggee bari na lool, aw ma seen fay, yàlla na leen yàlla fay waay. Maa ngi nuyu waa groupe Mbëlëxe, ñooñu DJ Dia la ñuy déglu, man la ñuy safoo di ma ndamoo di ma tiitaroo. Waa groupe Mbëlëxe aw ma ko dul yéen, yàlla na leen yàlla fay.
Baara Njaay yaa ñu gën turandoo Njaay. Baara Njaay yaa ñu gën Sëriñ Njaay. Am baara la nu di fee.
Maa ngi nuyu Serigne Fallou borom Kaolack, kooku taalibe Serigne Abdou Karim la. Xam naa ni lu mu am rek dina ko def ci màggal gi, ndax borom Karim jaaxal na ko.
Hey.
Dem leen ñu dem ziyaare ji Ahmadou Bamba. Ndeysaan.
Mënul ñàkk ci animation bi, ndax Maam Bamba kenn la, ni ma leen ko waxee woon ca bàkk ba.